Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, waaye di ñëwaat ak yéen ci seen darsu Alfiya Ibnu Malik. Ñu tolloon ci ismul ishaara. Dars bi jàll nag ñëwoon nañ ci ismul ishaara li mufradin mudakkar wa li mufradatin muannasa. Maanaam jàngoon nañ ismu ishaara boo xam ne mufrad mudakkar la ak mufrada muannasa. Kon tey dañuy ñëw ci asmaul ishaara lil jam'i al mudakkar wal muannas wa aqsaamul ishaara bi i'tibaari qurbi al mushaari ilayhi wa bu'dihi wa mawaadi'u imtinaahi ilxaaqi laamul bu'di bismil ishaara. Kon danañ ñëw ci ilxaaqi laamil bu'di bismil ishaara. Kon danañ ñëw ci ismul ishaara ci jam muzakkar ak muannas ak aqsaamul ishaara bi i'tibaari qurbil mushaari ilayhi, maanaam ci bu fekkee da nga ishaara dafa sori wala dafa jege, loolu danañ ci ñëw. Waaye danañ ñëw ci barab yi nga xamante ni bii itam dañuy tere nga indi laamul bu'di ci ismul ishaara, laam gi nga xam ne dafay tegtale lu sori, kañ lay dugg ci ismul ishaara ak kañ la ci du dugg, loolu itam Ibnu Malik dina ko leeral. Loolu tax mu ne wa ashir, na nga junju bi ula ci kalimatu ula li jam'in ñeel jamu mutlaqan bu mën a doon, maanaam jamul muzakkar wala muannas, aaqil wala xayru aaqil, dañuy jëfandikoo rek kalimatu ula. Ula googu nag na nga xam ne wal maddu nga madd ko awla moo gën a yey. Kon ula gi nga jëfandikoo ko bil maddi moo gën a yey nga koy xasru. Nga xasru ko wax ula, nga madd ko wax ula i moom moo gën a yey te itam moo gën a bari. Kon bu fekkoon ay góor lañ loo xam ne muzakkar la, man ngaa wax ne ulaika wala ulai talaamizun, wala nga ne ulai taalibatun, wala nga ne ulai maqaidun. Maqaidun nga xam ne kon boo ne talaamizun ñu xam ne kon ay élève la, lu am xel la. Boo ne taalibatun yu jigéen la, ba tey da koy junje. Boo ne maqaidun ñu xam ne ay baa la wala ay taabul baa, loolu itam des na ko jëfandikoo ci ulaa yi. Waaye daal nga wax ulaa yi moo gën a yee nga wax ula. Dañuy firi bayit bi, bu ñu paree dana ñëw ci sara bi insha allah. Moo tax mu ne wantiqaa na nga tudd nag la dal boodi ca sori ga. Boo nee ulaa yi, ñi ngay waxal ñu jege lañ, moo xam ñu góor lañ wala ñu jigéen lañ, moo xam lu am xel wala lu amul xel. Waaye nag bu dee li ngay wax lu sori la, moo tax mu ne wantiqaa na nga tudd la dal boodi fa sori ga bil kaafi ci kaaf ga arfan ci arf, duuna laamin ci lu dul laam aw maa wala sax mu ànd ak laam. Bu dee li ngay junj dafa sori, na nga tudd kaaf ga ci lu dul laam wala sax mu ànd ak laam. Kon foofu dafa am lu Ibn Malik bëgg a teqale, wane ne kaaf moom bu dee lu sori sañ nga ko tudd, waaye nag laam am na foo koy tudde mu ànd ak kaaf, am na itam foo ko du tudde. Loolu incha allahu danañ ko gën a leeral. Foofu nag Ibn Malik daf ci joxe position, mooy boo xoolee waa jumhur moom dañuy gis ne aqsaamul isaara bi i'tibaari al qurbi wal bu'di ñoom dañ koo séddale ci ñetti xaaj. Ibnu Malik gëm ne moom loolu ñaari xaaj la war a séddale ko, mooy lu jege wala lu sori, waaye lu digg doomu amul. Li digg doomu amul nag fi ko Ibnu Malik di layele bayit wii daf koy signifier, maanaam dafay signifier duuna laamin aw maa. Duuna laamin aw maa nag dafa am foo xam ne laam du fa ñëw, te foofu waa jumhur duñ fa indi laam itam, waaye foofu itam su boobaa waa jumhur amuñu layam. Loolu incha allahu dana ñëw ci leeral gi. Waaye wala laamu laam gi nag googu mu wax ne na nga ko indi ngir lu sori, in xaddamte ndem jiital nga xëga mumtania dafay terew. Nga xam ne kon boo bëggee indi lu sori, boo xasee indi xë laam moom dootu ñëw. Kon kaaf moom mën naa ñëw, waaye laam sax am na foo xam ne du fa ñëwee mutlaqan. Kon incha allahu ñu daaneel audio bi te ñëw ci sarxu bi incha allah. Kon asmaul ishaara lil jam'i al mudakkar wal muannas laha lafdun waxid mushtarakun baynahuma. Maanaa asmaul ishaara ci jam'ul muzakkar ak jam'ul muannas benn lafdu lañ am, ñoo ko bokk ñoom ñaar. Nga xam ne fi ngay waxee ne ulaa'i talaamidun, ci ngay waxee ne kazalika ulaa'i Taalibaatun, nga xam ne foofu ñoo ci yam. Wala nga ne ulaa'i maqaidun, nga xam ne ñoom ñoo fi yem. Nga xam ne muzakkar ak muannas ak aqil ak xayru aqil ñoom ñoo ci yem. Waaye nag li ëpp liñ koy jëfandikoo mooy lil aqil, comme li Yàlla wax ci Alquran ne ulaika humul muflixuun. Foofu lu am xel lañ ko jëfandikoo. Ak fi Yàlla wax ci jamoon muannas, wax ne haulaai banaati hunna atharu lakum. Foofu it boo xoolee jamoon muannas la. Waaye xëy na li wuutale ulaai ak haulaai, haa gi moom boo ko ci dugalee mooy li tanbih la. Masalan boo nee ulaai ñii lay firi, waaye boo nee haulaai mooy yëgal ne ñii lay firi. Benn mu nekk maanaam yëgal ne ñii mooy haulaai, waaye wala yëgal ne yii. Mu ne haulaai maqaidun mooy yëgal ne yii ay sees lañ wala yu mel noonu. Kon haa u tanbih lañ koy wax. Waaye nag rot na ci ñu jëfandikoo ko ci lu amul xel, comme li Yàlla wax ci Alquran ne inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu masulan. Foofu boo xoolee ulai dañ ko jëfandikoo ci loo xam ne amul xel, ndax asamu wal basar wal fuaad loolu mooy xawaasul xamsa, waaye nag fuaad la Alquran tudd, nga xam ne dëxañ ca ci yeneen ñaar yi ci des. Kon ulai foofu dañuy jàpp ne lu amul xel moom lañ ko jëfandikoo. Kon boo demee ci jumhur, ñoom dañuy taqsim ismul isaara bi haadha al i'tibaar ila thalathati aqsaam. Maanaam ismul isaara boo xam ne dafay tegtale ñu jege ak ñu sori, foofu dafay séddale ko ci ñetti xaaj. Mooy ismul isaara lil xarib, loo xam ne dafa jege, te loolu haa u tanbih moom moo ci jokk. Haa u tanbih gi nag jawaas la rek, bu la neexee nga def ko ci, bu la neexee nga bañ ko ci def. Moo tax fee ci Alquran gis nga mu indi fee ulaa'i, waaye gis nga fee haulaa'i. Ulaa'ika nag fee day tegtale ñu sori, loolu bu ñëwee ci sarxu bi dana gën a leer. Waaye itam haa gi moom xarfu tanbih la rek, la mahalla lahu min al i'rab. Kon ci kaw loolu mën ngaa wax ne za, mën nga ko wax, waaye mën ngaa wax haza. Boo nee za lii lay firi, lii wala kii. Bu fekkee ki nga li nga jëfandikoo loo am xel la mooy kii, bu dee lu amul xel la mooy lii. Boo nee za kitaabun mooy lii ab téere la. Boo nee za rajulun mooy kii ak góor la. Boo ci dugalee haza mooy yëgal ne kii wala yëgal ne lii. Boo ne haadihi, boo dee zihi imraatun mooy kii ak jigéen la. Boo nee zi kurasatun mooy lii ab kaye la. Kon bu la neexee nga ne haadihi yëgal ne lii kurasatun ab kaye la, wala haadihi yëgal ne kii imraatun ak jigéen la. Kon haa googu li tanbih la. Waaye itam nañ ko jëfandikoo ci zaani, nga yokk ci muy haadaani, mooy haadaani mooy yëgal ne ñaar ñii, haadaani yëgal ne ñaar yi fatayaani ñaari góor lañ. Wala nga ne wax ne haataani yëgal ne ñaar ñii fataataani ñaari jigéen lañ. Wala sax haulaai, haulaai rijalun, ñii ay góor lañ. Kon haa u tanbih dana dugg ci ismul isaara, ci za wala ci zihi wala ci zaani wala ci haataani wala ci haulaai. Kon loolu la bëgg a wax. Waaye bu ci duggee xamal ne la muy tegtale mooy lil qurbi. Kañ lay tegtale nag li mutawassitil bu'di, te loolu mooy taqsim bi jumhur def, mooy boo xamee ne kaaf daf caa jokk. Maanaam haada boo ci jokkee kaaf wala za ne zaaka mooy kee, kee nag mën naa nekk lu soriwut lool. Boo ci jokkee haa gi mooy hazaaka. Wa haadihi, haadihi wala nga ne tiika mooy kuy jigéen, nga xam ne li ñuy jëfandikoo yu jigéen dafa bari, mën naa nekk tii, mën naa nekk taa, mën naa nekk haadihi ak yu mel noonu. Maanaam haadihi zihi lañ jël haa u tanbih rek jokk ko ca. Kon li mutawassitil baid kon dana ca jokk kaaful xitaab. Kaaful xitaab googu nag na nga xam ne kaaf la goo xam ne ki ngay joxañ di ko wan mën nga ko xitaab ca la nga koy wan. Bu fekkee kenn la nga ne zaaka, wala nga ne zaaki, wala nga ne zaakuma, wala nga ne saakum. Xarfu xitaab la boo xam ne dana nangu tasrif.
Su boobaa itam kasaalika kon da ngay wax ne zaaka mooy kee, wala nga ne tiika bu dee ku jigéen la, looy wane lu jigéen nga yokk ca kaaf, wala nga ne zaanika zaa la goo xam ne da nga caa yokk kaaf, wala nga ne taanika taani la goo xam ne da nga caa yokk kaaf, wala ulaika ulaa la itam goo xam ne da nga caa yokk kaaf, muy firi kee ci koo xam ne soriwut lool. Bu dee ismul isaara lil baid nag, boobu xism moom laamul bu'di moom moo cay jokk. Nga xam ne kon fi nga waxoon daaka da nga cay yokk laam, muy daalika mooy kële, koo kële. Fi nga waxoon tiika da nga ci yokk laam, muy tilka, muy firi ndaw sële, wala ulaika muy firi ñële, loola moom la ci jokk. Waaye nag boo xasi indi kaaf moom laam dootu dugg. Maanaam man ngaa wax hazaaka, man nga ko wax, waaye hadalika mën a ko wax, hadalika mën a ko wax. Masalan boo xasee dugal ha u tanbih, afwan, boo xasee dugal ha u tanbih laa bëgg a wax, bu boobaa laam dootu dugg. Man ngaa wax zaaka, man ngaa wax hazaaka, waaye hadalika mënatoo ko wax. Lu tax? Ndax wa laamu laam gi in xaddamta, ndem jiital nga ha gi moom tane xa dañ koy tere ci li la Ibnu Malik waxoon. Kon loolu ci jubloon foofu sax fa la Ibnu Malik sukkandiku kon ba ne taqsim bi jumhur def moom andu ci. Maanaam moom lim gis taqsim bi daal ñaar la, lu sori wala lu jege, waaye lu ne ci diggante bi moom amut, moom jàpp ko. Moo tax mooy bu dee lu sori, bu la neexee nga jëfandikoo kaaf, bu la neexee nga boole ci laam gi bu fekkee nangu na laam. Bu dee lu jege moom, bu la neexee nga jëfandikoo xaa gi, bu la neexee nga bañ koo jëfandikoo, maanaam indi rek ismu isaara bi. Maanaam Ibnu Malik moom noonu la gisee. Waaye ñi nga xam ne dañoo jumhur nag moom dañoo gis ne taqsim bi ñett la: benn mu nekk xarib, wala mu nekk mutawassit, wala mu nekk baid. Bu nekkee xarib, xaa gi rek doy na, doo ci dugal, bu la neexee nga dugal ko te xaa gi jawaas la. Bu nekkee mutawassit ca ngay dugal kaaf ga, bu nekkee baid ca ngay dugal laam ga. Waaye nag problème bi mooy bu nekkee baid te dagan nga dugal ci xaaga, te boo ci dugalee xaaga doo ci mën a dugal laam ga, foofu mooy muskila bi nga xamante ni bii moom jumhur mënuñu ko layal. Kon loolu la bëgg a wax. Kasaalika itam am na beneen problème bu ci am, mooy jëmmi ulaika sax ci boppam, moo xam kaafa ngi ci wala kaaf newu ci, moom ulaika kenn du ci dugal laam. Mënu wax ulai li ka doo ko wax, parce que bu amutoon kaaf sax, bu amutoon xaa sax, su boobaa ulai doon wax ulai lika, déedéet. Rawatina sax nga naan ha ulai lika, kooku kenn du ko wax. Maanaam ulai rek doo ca def laam ba naan ulai lika, ndax jamhu ula to jamhu isaara, jamhu ci ula yi laam du ca dugg ala kulli xaal. Kon foofu booy xool day mel ne Ibnu Malik xaw na leen fee yey ci ne li am daal ba am mooy lu jege mbaa lu sori. Bu dee lu jege nga bañ caa dugal kaaf, bañ caa dugal laam. Bu dee lu sori nga jëfandikoo kaaf wala laam ci bu nangoo laam. Bu nanguut laam nag nga jëfandikoo kaaf rek, waaye num soree ak nu mën a doon it loola dana mën a nekk. Kon loolu mooy li nga xamante ni bi mooy taqale bi nga xam ne moo ci am. Moo tax foofu dañ lay wax ne wa yamtaniu ilxaaqu laamil bu'di bi ismil ithaara lil jami ulaayi, loolu daganut. Kañ la du dagan? Mooy bu ci haa u tanbih jokkee. Moo tax mu ne la yamtaniu ilxaaqu laamul bu'di wala laamil bu'di bismil ithaara fi lmawaadi al atiya. Bi ci njëkk mooy isaa laxiqat haa u tanbih ismul isaara, taqulu hazaaka, waaye doo wax hazalika. Bu fekkee ismu isaara dafa nekk musanna it, laam gi du ci dugg. Zaanika ngay wax ak taanika, waaye doo wax zaani lika, doo wax taani lika, loolu it dëgganut. Waaye isaa kaana ismul isaara li jam'i taqulu ulaika, waaye doo wax ulai lika, doo ko wax, loolu dëgganut. Kon mën nañ caa dolli pour jeexal ismul isaara asmaul isaara lil makaanil qarib wal baid, loolu bëriwul. Léegi ismul isaara la rek loo xam ne lil ashxaas la, maanaam ki ngay woo, ki ngay junju, lu jege wala lu sori. Waaye asmaul isaara bii nag bu fekkee makkaan la, maanaam place lay doon, place bu jege wala place bu sori, kooku ñaari baat moo ci am, mooy huna ak hahuna. Huna ak hahuna nag mooy lu jege la bëgg a wax, ñaari baat yooyu ñoo ci am. Huna mooy fii, wala nga def ci ha utan bi mooy hahuna mooy fii, bu fekkee lu jege la. Moo tax mu ne la ashir na nga junju bi huna ci huna aw hahuna wala hahuna Ila daanil makaani, ci barab bu jege, wala sax wasila na nga jokk al kaafa, kaaf ga nag, fil bu'di, ci sori ga. Bu fekkee da ngay junj lu jege, huna ngay jëfandikoo, wala nga yokk ci haa u tanbih, mooy haahuna. Bu dee huna fii rek lay firi, bu dee haahuna mooy yëgal ne fii, loolu lay firi. Kon loolu moo tax mu ne nga jëfandikoo loolu. Waaye nag wasila na nga jokk bihi ca moom alkaafu, kaaf ga, fil bu'di, ca sori ga. Bu dee daa sori nag, hunaaka ngay wax, mooy foofale, wala haahunaaka, wala foofale, mooy foofale ba tey. Waaw, wala sax aw fuux, wala nga tudd bi sàmma, ci sàmma mu firi foofale, wala sax aw hanna, wala hanna mu firi foofale, aw hunaalik, aw intiqan, wala nga tudd sax hunaalika, hunaalika mu firi foofale, aw hinna, wala nga tudd hinna mu firi foofale. Hanna ak hinna nag li leen wutale mooy xaraka gi rek, xarakatul fatxi, kii di xarakatu alkasri. Kon ñu daaneel audio bi te ñëw ci saraa bi lu mu gën a gaaw, insha Allah. Kon bu ko defee ismul ishaara bi itibaari al qurbi wal bu'di dafay séddale ko ci ñetti xaaj. Ismul ishaara lil makaanil qarib, boobu moom dagan na haa u tanbih dugg ci, maanaam boo nee huna fii rek lay firi. Bu la neexee nga dugal ci haa u tanbih ne haa huna mooy yëgal ne fii. Am na itam ismul ishaara lil makaani mutawassitul bu'd, boo xam ne mutawassit la. Boo xam ne mutawassit la nag mooy nga yokk ca kaaf rek mooy hunaaka, wala bu sori lool nga yokk ca laam muy hunaalika. Waaye am na yeneen baat yu ñuy jëfandikoo caag sori, lu mel ne hanna ak lu mel ne que hinna ak sax sammata, waaye itam ak hunaalika, mooy hunaalika goo xam ne da nga cee boole laam gi ak kaaf gi. Boobu taqsim moom la jumhur taqsimaat comme ni nga ko taqsimoon bu njëkk rek. Waaye foofu Ibn Malik moom nam gisaat rek mooy ñaari taqsim daal moo am, mooy lan? Lu sori mbaa lu jege, waaye amul lu ne ci diggante bi. Bu dee lu jege nga ne huna, bu dee lu sori nga ne hunaaka wala nga ne hunaalika. Waaw, loolu daal la Ibnu Malik jublu. Wala sax nga jëfandikoo hanna wala nga jëfandikoo hinna, nga xam ne kon hanna wa hinna wa min hunna lahunna biha saatu chamaili wal aymaanu xaynu. Loolu am na waykat bu ko wax. Kon loolu daal mooy li nga xamante ni bii moo aju ci asmaul ishaara. Waaye foofu ñu laal tuuti ci arab bi. Asmaul ishaara nag na nga xam ne kulluha mabniya ma ada al musanna minha. Loolu jàngoon nga ko ci njëlbeen nga, ñeen la haadaani ak haataani moom mu'rab, dañ li i'rab i'rabul musanna, ndax i'rabul musanna mooy yurfau bil alif wa yunsabu wa yujaru bil yaa, comme li Ibn Malik wax ne bil alif irfa'i al musanna wa kila ida bi mudmarin mudaafan wusila kilta kasa kasnaani wasnataani kabnayni wabnatayni yajriyaani wa taxlufu al yaai fi jamha al alif jarran wa nasban baxda fathin qad ulif. Kon ñu yemale foofu darsu bi insha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala.